Lu am solo lu jëm ci wàllu stabilité dëkk, parce que bu ñu toogee gis benn mbir buy traîner tey, jàpp naa ni buñ ko saafarawul tamit mun na bokk ci liy indi instabilité boobu, parce que gis nañ ñuy wax waxu complot contre le président Ousmane Sonko, ñu xëy dégg ay audio yuy fuité, kii waxee version bi, kii wax version bi. On a l'impression que ni li fi jaaroon 2021 dund nañ fi l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko. Est-ce que tey en 2026 war nañ toog ba heure bi débat boobu di alimenter waat toile bi ba ñu ciy dégg ay audio yu tasaaroo ci toile bi tey, boo déggee version bi Ndeye Khady Ndiaye joxe, bu subaa Mame Pathé wax, bu subaa keneen wax?
Xam nga Xam nga laal la Laal la, je te coupe tout de suite. Xam nga, man damaa ngi opposé wu depuis 2011, gisuma fi dara lu bees. J'ai l'impression de voir les mêmes méthodes, des méthodes de diversion pour que li nga xam ne moo am solo duñ ci wax, ñu wax ci leneen. Tey la hausse des recettes fiscales dafa yokku de 394 milliards. Gouvernement bi fi mu toll nii, déficit bi daf ko contrôler. Gouvernement bi fi mu toll nii, gestion dafa def gestion sérieuse et efficace de la dette. Adduna bi yëpp nangu ko. Redressement en marche lañ nekk jamono ji. Et on choisit pendant ce temps-là que le gouvernement fait ses résultats magnifiques, excellents, ba nga xam ni même la sous-région, nit ñi ñu ngi jéem di xool ci ñu suñu modèle. Sans les bailleurs internationaux, sans les grands fonds, on réussit à rester debout, à tenir ce pays-là. Sénégal di enregistrer des résultats yu nga xam ne tey xalaatuñu woon ni ñi nga xam ne ñooñu waroon lebal ci àdduna bi te lebaluñu, kenn xalaatul woon dinañ tenir.
Les institutions Bretton Woods.
Mais ñun ñu ciy génn, on nous met des débats de diversion. Serigne Saliou Guèye, maa ngi koy nuyu, mu ngi woowee loolu fait divers. Man du ma dugg ci débat yooyu, man du ma dugg ci détail yooyu, parce que dama xam man ñi ma fal, ki ma fal, li ñu nekk di liggéey. Ñu ngi avancer. Le gouvernement est transparent, le gouvernement est résilient, le gouvernement est performant. Les gens travaillent. Il y a des gens, ils veulent pas lu gis loolu, ils veulent pas ñu gis ni réew mi bi ñu toogee ba léegi suuf suñu doon caxat-caxatee dakk na. Bi mu toogee ba léegi, ma ne alal ji ñu doon séddoo dakk na. Bi ñu toogee ba léegi, càcc geeg milliards yi ñu doon jël di ko génnee réew mi dakk na. Bi ñu toogee ba léegi, ay nit ñoo koy wax, appartement meublé yi, voyage yeeg caxat-caxate bi jeex na. Bëgguñu nga wax ci loolu, dañ lay indil ay faits divers. Bu lay indilul candidature Macky Sall, ñu ngi lay indil Massamba wax na lii, Mademba enregistré na ko. Ñu war a nekk ci loolu. Man ma nekk ci assemblée boo xamante ne man maa ngi ci 15e législature, 15 législature laa la wax. Législature bu ci nekk yi def na 5 ans, yi 7 ans. 1960 ba tey, ñun lii ñuy def ni amu fi woon. Mooy ñu woo ministre, teg leen di leen déglu, ñu wax ñu suñu koppar yi nga xamante ne assemblée moo leen ko voteel, fu ñu ko def, fu ñu ci toll. Ñu ne duñu wax ci loolu, déedéet, ay audio la ñuy wax.
Mais est-ce que du xaalis Bu bëri bi moo tax aussi.
Ay complot la ñuy wax. Waa, xaalis bi dafa bari parce que ñi koy yor, ñi yor xaalis bi ne kaay leen.
Xam nga
Waa, xam nga nag looloo tax nag looloo tax nag déedéet Xaalis bi da ngay wax ci ñi nga xam ne ñooy financer yenn médias yi.
ay 35 ay 60 millions.
Bu ñu yeewoo, defal leen à la carte comme ku nekk restaurant, bind leen ci lii. Un pays sérieux, pays bu nga xamante ne mosoo yeewu dégg scandale. Da nga doon toog chaque jour, da nga doon dégg des scandales, tel a détourné tant de milliards. Fi ne nii millions sax ku ko détourné fi mu toll nii scandale la, nit ñi dañ lay dàq. Da ngay gis ñu dàq pour ay 100 millions, 200 millions. Fii ay milliards nga fi doon dégg. Loolu yëpp dakk na, loolu yëpp dakk na. Sénégal yi di fay impôt, mbir ñu leen di natt, juuti yi di fay, nit ñi di normal, kuy liggéey am xaalis, ku toog muy dox doo am dara, ku ñàkk jëriñu.
Dafa am ñuy toog muy Dafa am ñuy toog muy.
Ku guddee reer. Waaw, ku guddee reer, ku xëy ndekki. Ñu ne la am na ñoo xamante ne ñoom dañu ne dañuy tëdd seen biir kër yi ne non non, ñun foofu lañ bëgg a dellu. Sénégalais yi ñoo lànk delluwuñ foofu. Gis nga sénégalais lu muy metti metti, danoo jël benn yoon boo xamante ne biñ koy jaar xam nañ lu muy laaj. Sénégalais yi bi ñuy won waa kër Macky Sall yi ginnaaw, DG milliardaire yaa ngi fi woon, ministre multimilliardaire yaa ngi fi woon, borom maletu guddi yi ñu ngi fi woon, borom faux billets yaa ngi fi woon, ñëpp a ngi fi woon. Sénégalais yi ñoo leen wàcc, ñoo ne leen suñuy yaay ak suñuy papa dañ leen a topp ba màgget, yoruñu dara, ngeen jël dëkk bi yëpp séddoo ko, def ko ay immeuble gratte-ciel. Ñun tey location diñu waaj a rey, te boobu da ngeen ñu doon jox ay 50 000 ak 100 000. Bëggatuñu, dañu bëgg réew mi jaar ci yoon, kuy liggéey fayeeku, ku jàng boo postuler appel à candidature am liggéey. Looloo am.
Ñun suñu assemblée bi sax, appel à candidature pour les postes de kii aide parlementaire, assistant parlementaire. Am ko ci yeneen direction, am ko ci yeneen service. Sénégalais looloo taxoon ñu fallu. Sénégalais dañu ne dañoo bëgg suuf si ngeen sàmmal ko sunu génération yi di ñëw. Dañoo bëgg li nga xamante ne moom mooy courant bi ngeen wàññi ko, essence bi ngeen wàññi ko, wàññi loyer yi, wàññi pouvoir d'achat. Ñu ngi ci. En tout cas, alalu Sénégal moom dootuñu ko caxat-caxatee fii ci réew mi. Li Sénégalais savent pourquoi ils ont changé ak li tax ñu changé, ñoom xam nañ ko. Ñoom ñee di nelaw nag, ñoom pour ñoom ba léegi mën nañoo manipuler. Ah, gis ngeen, metti na ci yéen de, yéen a leen faloon, léegi kenn mayetu leen junni. Am na ñuy jooy ndax nee nañ dañ leen gëj a gis billet yu ñu mayee. Mais jàmbaar yi, fàq tëdd yi, gor yi, ñi nangoo sonn, ñi bëgg ñaq bii, ñi nga xamante ne bëgg nañ lu ñu am fekk na day lew, bu ñu joxee seen doom guddi lekk mu lekk, ñu xam ne seen ñaq la, sàccuñu ko, mayuñu leen ko, foruñu ko, du xaalis boo xamante ne dañuy taxaw naan fu mu jógee. Ñooñu ma ne ba tey ñu ngi fi ñu toogoon. Ñeneen ñi nag xamu ci ñoom dara, ndax foog naa ni ku dundal sa doom ci yenn yi ba gis ni dafa dem ba taxaw jamono fu muy jaar amu ko, génn dëkk bi wala dugg ci yenn travers yi nga xamante ne kenn bëggu ko, ñooñu dellu si nañu ginnaaw. Maintenant, ce qui se passe, c'est que tu as des gens qui pensent que wax ju bare mën naa suul dëgg. Boobu dafa fekk ñun suñu làmmiñ yi newu fi, wala dañ koo màtt mbaa ñu dagg ko, ndax fu ñu génn wax ñu dinañ génn wax. Te dama ne encore une fois, dama leen di wax ne leen ñun dañoo xeex 12 ans. Wax kenn du ñàkk jotam, ndaxte amul ministère de la parole mooy bi nga xam ne ñëpp ko yor, te ku nekk nag am nga sañ-sañu am ci nomination te doo jaar fenn. Donc ñun buñ leen mayee jàmm, dégg naa kenn mu ne ñun ñooy xeex ci suñu biir. Ay nit bu ñu dëkkee ci benn kër di xeex ci seen biir te mënoo leen àtte, boo ab bëggee jàmm da ngay toog neutre. Waaye ci diggante boobu nga ne xaaral ma dugg ci jiixi jaaxa naan maa ngi faral kee ak maa ngi faral kee, boo mutuwul ñun ñëpp ay dalandoo sa kaw. Donc man j'estime que lu ñu bare lu nekk di wax fi nekk nii, pour man c'est malsain, parce que li am solo ba am solo mooy qu'est-ce qu'on est en train de faire de ce régime là. Lii ñu fal, lu ñu ciy def lan la? Te loolu ci la ñu nekk nii, mooy dëkk bi lu mu metti metti, port baa ngi fonctionner, bis bu Yàlla sàkk conteneur yaa ngi wàcc. Dëkk bi lu mu metti metti, santé bi nit ñee ngi faju, ñu ngi wut yoon nag, parce que ñun loolu yëpp doyuñu. Ñun loolu doyuñu. On ne peut pas dormir sur nos lauriers, parce que les gens, quand ils nous ont élus, dañ leen promettre emploi, dañ leen promettre beaucoup de choses yoo xamante ne ça tarde à venir. Mais lenn rek lañ leen di wax mooy bu leen nangu mukk def demi tour. Gis nga, nit am na fu muy dem ba sore, boo dëppee da ngay réer. Continuer moo gën a gàtt nga egg. Te ñun foofu lañ toll ak Sénégalais yi. Mooy li gënoon a metti mooy redressé nañu réew mi ba réew mi tegu ci raay. Réew mu ngi tegu ci raay. Tegu ci raay boobu moo déranger ñenn ñi ba ñu ne kaay la ñu dem kidnapper président bi, parce que mënuñoo yóbbu gouvernement bi, mënuñoo yóbbu askan bi. Xam nga, boo demee ba nga xam ne askan lëmm mënoo koo détourner, ndax jéem nga avec de l'argent, avec de l'influence, avec des balles, avec de la violence, avec la prison, jéem nga lu ne, askan bi ne fii laay taxaw, mënoo maa détourner. Léegi ñu ne nañ dem détourner président bi ak quelques personnes yi ànd ak moom. Mais askan bi su amee fulla, taxaw fu mu nekkoon rek, taxaw fii ñu nekkoon rek.
Alors, taxaw fi ñu nekkoon, askan bi dafa am benn mbir boo xam ne seetlu nañ ne aussi bi ngeen ci.